الإغاثة فيك البعد يسرعها تعظيم قدرك عند الله يا قمر.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Maysu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, jarul xëccoo. Wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Maysu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg, wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg am na ca. Mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Maysu, ndaw jus bu neex te naturel.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki internet yi nga xam ni yéenay topp seen chaîne bi di Sodiprom 7 TV Kër Maodo, seen mbokk, seen soppe, seen doom bi ñuy wax Mouhamad Kane, ngeen miin ko ci émission bi di Laaye Biir, di am bis bu Yàlla dogal ci waxtu wi. Mbokk yi dellu si na di nuyu mbokk internet yooyu yëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye itam di ci jagleel waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, tabaarakallahu, ak li ko wër, di ndokkeel bu baax a baax waa Diamaguène Sicap Mbao ci xadara bi nga xam ne tabaarakallahu ci lañ jóge, nga xam ni niya bi mooy jaamoo ko Yàlla, tabaarakallahu, ñaan Yàlla subhanahu wa taala kalimatu la ilaha illa Allah bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni man ak yonent yi ma jiitu kenn indiw fi baat bu ko ëpp doole. Anwaar ya ca nekk xam naa lépp sax du fi xaj, waaye am lu ci Yàlla dotti fii ba dëkk bi mën a jëm ci kanam, tabaarakallahu. Waaye ñi fi Yàlla dogal ñu nekk ci biir suuf itam tey jullit, Yàlla fekk leen fa, wallu leen ci barke tabaarakallahu laa ilaha illa Allah, muy xadara bi nga xam ni moom la ñu jóge. Di tabaarakallahu nuyu alxalifatul aam li tariqati tijani, muy Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak wérle, mën ak mënale goo xam ne gii tabaarakallahu Yàllaay lépp, waaye ay mbiram daf koy jaarale fu ko soob. Huwa yaalamu xaysu yajcalu risalatuhu. Di nuyu njabootu tabaarakallahu l'islam bi yëpp, waaye itam di nuyu sunu sëriñ, sunu soppe, sunu wayjur, Sëriñ Babacar Sy Abdou, Yàlla na Yàlla gën ko dëgëral. Di nuyu xulafa yi ci réew mi yëpp, di nuyu borom kër gi Haj Daouda Ka mi nga xam ni kër gi ñuy àddoo ngeen di seetaan di teewlu mooy borom, muy Sodiprom 7 TV Kër Maodo. Yal na Yàlla gën ko dëgëral, tabaarakallahu, ba li mu mébét ci diine ji, mébét ko ci tariqa bi, mébét ko ci kër maamam, Yàlla dogal loolu sotti ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dañuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci émission bi, muy waa Original Bazin Suisse Gold.
Nekk foofu ca marché HLM, cantine 26 26, di jaay tissu yoo xam ni lépp original la, tabarakallahu. Waaye ak waa Maysu ñi nga xam ni ñoo yor jus boobu nga xam ni jus naturel la, boo xam ne bi benn pexe dugg ca, tabarakallahu. Numéro yi ñu leen mën a jotee ñu ngi noonu, tabarakallahu. Ku leen bëgg a jot mën nga ci jaar, tabarakallahu. Di bàyyi xel ñépp nag, bàyyiwuñu kenn. Fuy ay ne ci àdduna, yal na ci Yàlla wis ndox mu sedd ba ay wa fay ci barke weer wu tedd wi di weeru koor gi nga xam ne mooy shahr ramadan al mubarak. Mbokk yi, tey nag ñu bëgg a waxtaanee lenn nag loo xam ni dana baax jamono bu ne, waaye ci biir weeru koor lay dàqee. Mooy lan? Gis nañu ni am na ñoo xam ni ñi ngi yokk seeni ndimbal yi ñu daan def jëme ko ci fuqaraa yi ak masakin yi ci wàllu ndogu. Am ñoo xam ni tabaarakallahu ci wàllu yére, ñii ci wàllu xam-xam, ndax tafasir yi, lenn lu ci ne rek am na loo xam ne alalu Yàlla la, ka ko Yàlla dénk mi ngi koy fexe bokk ak ñi ko Yàlla booleel, waaye rawatina ci biir weeru koor wi. Suñu Borom subhanahu wa taala di ñu wax ca suratu Baqara, mu ne: mathalu ladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah. Déglul mbokk, Yàlla nee na ñi nga xam ni dañuy jël seen alal di ko dépensé waat ci yoonu Yàlla. Waaw, am na ñu wax ni li waral sababu nuzul aaya bi Usmaan Ibnu Affan la, ñii ne déet Abdurahman Ibnu Awf la, ñii ne déet Ali Ibnu Abi Talib. Waaye fu mu ci mën a doon, ku mu ci mën a doon, tabaarakallahu, li muy wane rek ni mbaax moom fu mu mën a jóge, yow bul toppatoo kan laak ma Sàmba la wala ma Demba, déedéet, fexeel rek roy ca mbaax ga. Kon bu fekkee ñi nga xam ni ñoo ko jañ, ñoo ko askane Usmaan Ibnu Affan, Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy waaj dem Tabuk, mbokk yi, yëf yi léegi la neex, yëf yi léegi la neex. Fu neex waay samp jàkka, fu neex waay samp juma, fu neex waay ni ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salaa, hayya ala al falah, te du dikk dara. Waaye tollu ne jamono metti woon na, war na dem xare, te ku nekk xam na ni xare dafa laaj ay jumtukaay, te tabarakallahu am fu jamono toll ci wàllu xat-xat. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Usmaan Ibnu Affan ñëw garantil ko ne ko ñii dem, ku amul waruwaay maa lay jox waruwaay. Abdurahman Ibnu Awf yor 8000 ci ay dirham, ñëw xaaj ko ci digg bi, ne ko yow ku Yàlla yónni ki, 80,000 la woon, 40 yaa ngi nii, def naa ko sama participation, te dara taxul lu dul Yàlla. Waaye li ci des dama ko bëgg a bàyyi ca kër ga ndax njaboot ga ak tabarakallahu ya ca aju. Su fekkee Ali Ibnu Abi Talib la, dafa yoroon 4 dërëm, bii mu joxe ko guddi, bii mu joxe ko bëccëg, bii mu joxe ko ci lu siiw, bii mu joxe ko ci lu nëbbu. Suñu Borom subhanahu wa taala nag yónni Jibril alayhi salaam, mu ne yay na cëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko gaa yooyu nga xam ni man ak li ñu yor yépp maa leen boole moom. Ndeysaan, man ak li ñu yor maa leen boole moom. Ñu gore ba wëlbatikuwaat delloowaat ma ko. Allahu akbar. Lu fi waay yor mbokk, wallahi Yàlla la ko jox. Waaye nag soo goree da nga koy delloowaat Yàlla. Ni nga koy delloowaat Yàlla, Yàlla du lekk du naan, la taaxudu sinatun wala nawmun. Te kat lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi. Waaw, dem ba ci biir mu ne wala yaudduhu xifduhuma, gérer àddina ak suuf jaaxaluma, wa huwa al aliyul azim. Kon bokk na ci ngor, su la Yàlla wërsëgalee li la Yàlla wërsëgalee nga delloowaat ko sunu Borom. Naka nga koy delloowaat? Ci jaamam yi. Yan jaam ñu koy yelloo? Waaye mbokk yi, faw ñu taxaw seetlu foofu, ndax da ngay fekk ki nga xam ne am na nga di ko dolli, Wala da nga war a fekk ki ñàkk nga fexe mu am? Loolu sew-sew la, te jamono bi ñu toll ñun ñëpp war nañu nafaraat aaya bi ci wàllu dimbalante te Yàlla tax. Ak naka lañ koy defee? Am na koo xam ni ndimbal li muy joxe du alalam, dafa am ku yor jox ko pour mu joxe. Mbokk yi, kooku mën nañu nangu li muy joxe mu filmer ko, mu fësal ko, ndax ka ko koy sant xam ni kii lim ko jox def na ko nam ko sante. Waaye fekkee sa alal bopp la, wallahi la gën mooy nga fexe ba loxo ndeyjoor bi bu koy def, loxo càmmoñ bi du ko yëg. Loolu mbokk yi, ñu bàyyiloo ko xel suñu bopp, bàyyiloo ko xel ñépp. Ndax kat nettali nañ ni bi Yàlla bindee suuf, dafa rëg-rëgi moom suuf ba doj yi génn, montagne yi. Te loolu science wane na ko. Science mi ngi wane ni suuf si ni mu mel, yewwul xëy rek mel ko. Li suñu Borom wax ni xalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin, science dem na ba dëggal ko. Te xoolal ba ko Alquran waxee, suuf si yewwul xëy rek nekk benn bis rek, déedéet, dafa am fu mu jóge, am fu mu jaar. Bi loolu amee nag, malaaka yi yéemu ci baj-baji gu suuf baj-baji, ne sunu Borom subhanahu wa taala, xanaa lii day, montagne yi day ñoo ëpp doole ci li nga bind. Yàlla ne leen déet, li ñuy bari bari doole, weñe leen ëpp doole. Waaw, xoolal li ngay daj ci tabax bâtiment bi, waaye bis boo ko bëggee daaneel ba am loolu ñuy wax marteau, léegi mu def ko dóom. Kon la leen Yàlla waxoon dëgg la. Ah, Allahu akbar. Ñu ne ko waaw, kon xanaa weñ moo ëpp doole? Mu ne leen déet, weñ li muy bari bari doole, safaraa ko mën. Ah, nañu seet suñu mbokk tëgg yi rek. Lu weñ dëgër dëgër, buñ ko dugalee ci taal bi te bàyyiwuñ ko, léegi mu nekk liquide. Ñu ne ko waaw, kon xanaa safara moo mën ci li nga bind? Ndax am na ku mën? Waaw, ndax noonu lañ ko ko laajee, ndax am na ku mën ci li nga bind montagne? Mu ne leen déedéet. Weñ, ndax am na ku mën ci li nga bind weñ? Mu ne leen déedéet, am na ku ko mën, waaye mooy safara. Ndax am na ku ëpp doole safara? Mu ne leen waaw. Waaw la leen tontu, du déet, waaw, ngeen baal ñu. Mu ne ko ndax am na ku mën safara? Mu ne leen ko ndox. Ndax am na ku mën ndox? Mu tontu leen ne leen ngelaw. Ñu ne ko nag kon xanaa ngelaw mooy roi des arènes, moo fi mën? Mu ne leen déedéet, am na ku leen mën. Kan la? Mu ne benn ci sama jaam yi ñuy wax doomu aadama, koo xam ni kii yëkkati na alalam joxe ko te Yàlla rekk tax, te bi mu koy joxe fexe na ba loxo ndeyjooram bi ko joxe loxo càmmoñ bi yëgu ko, te mooy dimbali na ku mu war a dimbali, te fekk bi mu koy dimbali Yàlla rekk tax, waaye fexe na kenn jotu ci. Nga gis ni nit dina jëf jëf ju tuuti yoo xam ni moom dina ko xeeb, fekk Yàlla mën na dëgg ca jëf ju baax jooju, ndax mbaax Yàllaa ko moom, teral ko teraanga joo xam ni tey ak ëllëg ku taq ci moom sax mën nga caa duggaale géew. Loolu ndax ci biir aaya bi ñu la wax sànq, muy ayatul kursi, daf ci wax ni man zal lazi yashfau indahu, ana kan mooy rammu fa moom? Mais am na lu mu ci teg, mooy illa bi iznihi, ndare lu dul ku mu jox ndigal. Kon ndekete rammu dana am, waaye day sukkandiku ci ndigal lu Yàlla joxe ne diw sama jaam, doomu diw ak diw, jox naa ko quota. Waaw, ramm mooy quota rek, tabaarakallaahu, wala ca la bokk-bokk, ndax tabaarakallaahu su ko defee nit dina jëf-jëf ju tuuti te fekk jëf jooju mu jëf muy jëf ju tuuti, te fii sabilillahi, fii sabilillahi la Yàlla wax. Waxuñ la ndimbal rek ñu woote ca barabu feccukaay ba nga nekk fa di baatare te naan maa ngi koy dimbali. Déedéet. Waxuñ la ndimbal nga fekk koo xam ne li muy métier mi mu yor métier mu xaram la, nga ko cay jàppale di ko suuxat, mu taxaw di la gërëm fu nekk, nga jàpp ne yaa ngi def te Yàlla rek tax. Déedéet, fii sabilillahi la aaya bi wax. Muy lu mat a bàyyi xel. Weeru koor gi nag gis nañ ci tabaarakallaahu ne bari na ci quartier yi Waaye di dox ba dog dab la, da nga dajeek ñoo xam ne danañ la dimbali, jox la tàndarma, jox la café. Am na sax léeg-léeg ñu topp toftal ci loo xam ne mën nga caa taxaw ba keroog nga yegg sa kër. Mbokk yi, loolu lu baax la ci jamono bu ne, waaye lu ñu war a gën a encouragé la, waaye itam lu ñu war a di gën a yaatal la. Ndax am na koo xam ni li coow li di bari bari, yow la ndogu yomb, waaye yomb ko. Bu mu la yomb mukk ba nga ne yomb na ñëpp. Bul suur ñu mukk ba ne ñëpp suur nañ. Bul xiif mukk itam ba ne ñëpp xiif nañ. Te lu mu néew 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 néew, am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, te Yàlla bindeewu leen tabaarakallaahu ñuy tàllal loxo. Boo gisee ñu indil la faqir, indil la miskin, bi maanaam faqir mooy ki nga xam ne ñàkk na mais sañ na laaj ndax yorul dara. Waaw, faqir ñàkk na mais sañ na laaj. Miskin nag ñàkk na waaye sañul laaj. Tabaarakallaahu, loolu ñu bàyyi ko xel. Am na koo xam ne ñàkk na, yorul dara. Am na koo xam ne yor na waaye lim yor doy ko. Ñooñu ñaar nag nga bàyyi leen xel. Sooy joxe nag, tàmbaleel ci ku yorul dara. Soo ca jógee, demal ci masaakin yi, ba na ko aaya ba waxee, tabaarakallaahu, innama sadaqat lil fuqara, ba tabaarakallaahu, wal masakin, ba aaya ba jeex. Li ñu bëgg a wax daal mooy ndimbal yi nañu seetaat ni ñu koy joxe, waaye itam seetaat ñan lañ koy jox. Bu ñu koy def it, nañ ko def ci lu neex Yàlla. Doo fekk tabaarakallaahu ku woor ba ngoon jot nga jëndal ko buteelu sàngara, doonte la sàngara la bëgg naan, te naan dama ko jox lu mu dogoo. Déedéet, li nga koy dimbalee na fekk ci ki ngay dimbali mi ngi ci lu neex Yàlla. La nga koy joxit na nekk alal ju lew, muy beneen mbir. Ndax mbokk yi, am na lu ñuy wax ci dëkk bi naar bi, xale yi danañ ko xam, lenn ci mag ñi danañ ko xam, mi ngi bëgg a tukkal àdduna. Ndaw ñu ci bari kenn mënatu leen liggéeyloo ndax naar bi. Te mbokk yi, dafa xaraam de, dafa xaraam de. Bari na luñ ciy dundal njaboot, ay boroom kër di ci dundal seen njaboot, te koo ci wax lim lay lay mooy dëkk bi dafa dëgër. Loolu mbokk yi sa lay la yow. Waaw, ndax dafa waxoon ne fa man ittabaa hudaaya, ca ba muy wax ak suñu maam Aadama, fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya. Dem leen ci kaw suuf, xal set na te dana am ma indi leen njub. Képp ku topp sama njub, loolu la Yàlla wax. Sa njub nag ak njubu Yàlla mën na bañ a dëppoo. Su fekkee li nga jàppee njub yow dëppoowul ak njubu Yàlla. Dëkk bi dafa dëgër, te dëgër gi mu dëgër ci nga bëgg a sukkandikoo di carte xaalis ngir mën a jox, am loo jox sa njaboot, di carte xaalis ngir mën a dundal, faj say soxla, ndax rek sa lay mooy dëkk bi dafa dëgër. Mbokk yi, tabaarakallaahu, loolu nañ ci delloo si xel yi, te mi ngi lëmbe réew mi, mi ngi lëmbe réew mi, mi ngi lëmbe réew mi, te baaxul, fu mu jëm baaxul, te du mës a baax ba mukk. Tabaarakallaahu, ñu bàyyi ko xel. Ku ko doon def, bàyyi ko. Ku koy waaj, bul ko def, ndax dafa xaraam, te bari na ñu koy def ci tabaarakallaahu réew mi, rawatina nag ndaw ñi. Kon li ngay dimbalee itam, fexeel mu lew. Doo dem ñu dénk la kees, nga këpp kees ga, dem di ci dimbalee ne damay li may def, ah, maa ngi ci am tiyaaba. Loolu tam ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi ko xel. Li ngay maye na fekk muy loo moom. Waaw, li ngay maye, ndax nit ñi gërëm la, Yàlla gërëm la moo ko gën, moo ko gën. Waaw, Allahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Waaye am na charte de, in kaanu muminin. Jërëjëfu nit ñi baax na, waaye Yàlla nee na sama jërëjëf maak sama yonent bi ma yónni moo gën jërëjëfu keneen. Bi maanaa lu ñuy jëfati rek, nañ bàyyi xel ni li ñuy def lan la ci Yàlla wax, nan la ko bëggee. Te ndimbal yi bari na, waaye bu ci kenn bëgg ku la tudd wala ñëpp a ngi ndimbale, man faaw ma dimbale. Su Yàlla dogalee ñu dénk la te lañ la dénk moomuloo ko, sa salaire nga yor, salaire bi nga yor mënuloo ci dundal sa njaboot, tabaarakallaahu, ñu la ciy tuddee conférence, di la ciy tuddee gàmm, ngay di ci def soutien. Bu mu yegg mukk nag ba nga jël ci kees goo xam ni keesu buur la wala kees goo war a liggéeyee, nga tibb ca ne yee yaay, yaa ngi koy def ca conférence ba, wala yaa ngi koy def ca gàmmu ga, wala yaa ngi koy def ca jumaa ja. Bu boobaa wàcc ci sa njub nga nekk, waaye wàcc nga njubu Yàlla.
Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Sa dëgg ak dëgg mën na, sa dëgg ak dëgg du benn. Sa dëgg mën na nekk dëgg su fekkee dëppoo na ak dëgg, waaye mën na bañ a nekk dëgg su fekkee wàccoo na ak dëgg. Dëgg ku ko yor? Yàlla. Alxaqu min rabbik fala takun min almumtarin. Alxaqu min rabbik fala takunanna min almumtarin. Tabarakallahu. Su ko defee suñu borom subhanahu wa taala ne ñooñu nag mi ngi mel ni ku yor benn pepp, waaw, def ko ci biir suuf. Baykat yi xam nañ ci dara. Benn jiwu ceeb ngay ji, benn dugub, benn gerte, mu sax. Tabarakallahu. Te bu saxee mi'ata habba, mi fi kulli habbatin mi'ata sunbul, fi kulli sunbulin mi'ata habba, mu dem ba yàgg ne wallahu yudaa'ifu liman yasha. Man sax maay dem ba yàgg ma ful ko nu ma neexee. Yudaa'if liman yasha, mufassiruna yi bari na wax yuñ ci wax, waaye ci tënk daal ak wax buñ ci mën a wax ci ñetti façon waxin yi nga xam ni lañ ci wax. Boo demee ci ku mel ni imam Tabari ak Qurtubi, yudaa'if liman yasha, ñii ne jëf ji ki ko jëf, ñii ne déedéet, ki ko jëf moom tabaarakallahu, kii def te li muy def Yàlla taxul, kooku suñu borom mooy seet rek lu mu ko mosal. Waaye itam ki nga xam ni jëf ji muy jëf, tabaarakallahu, bi mu koy jëf suñu borom subhanahu wa taala rek a tax, yu daay fi liman yasha yi da koy yóbbu ba tabaarakallahu ila ma sha Allah. Kon daal ci tënk mbokk yi, ñu bàyyi xel ni ñu ngi ci weer wu tedd, ndimbale am na ci solo lool. Ku koy def ne ca, ku ko daawul def te mën ko ne ca, waaye itam ku ko mënul bul ci dugg. Bu kenn jël alalu jàmbur di ko dimbalee, ndax suñu borom subhanahu wa taala li mu wax lu leer la, moo di yunfiquuna fi sabilillahi, li ñuy joxe dañ koy joxe ci yoonu Yàlla nag, waaye nag day fekk itam nag Yàlla leen ko joxeloo, ndax waxtaan na neex borom kër, li nga moomul mbokk yi Yàlla joxeloo wula ko. Ñu tegandi foofu suñu baaraam, jox leen dig daje incha allahu taala ba altine ak jàmm. Lu ngeen dégg ci lu dëng ci kàddu yi, na ngeen ko jéggal jàmm bi dafa matul. Lu ngeen ci dégg mu jub, bu leen ko waxee kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala moo ko jubal, waaye jubal defar rek lañ ci jublu woon. Yàlla nañu Yàlla boo ko defaral ñun ñëpp bi jaay seydi wujud alami shuhud. Ñaanaat suñu borom subhanahu wa taala mu jàppaleel ñu sunu sëriñ, sunu xalifa, sunu soppe, sëriñ Babacar Sy Mansour, ba lii mu naal wala sax lii nga xam ni moom lay ñëw di ko beesalaat muy jumaa ji, mu egg ak jàmm te bañ a yàgg lool, tabaarakallahu, te jik ñëpp nag. Yàlla bàyyi ko fi mu jiitu ko ay at yu bare bare bari, Yàlla sàmm ko, sàmm yeneen xalifa yi ne ci réew mi, sàmm jullit yëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Maysu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, jarul xëccoo. Wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Maysu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg am na ca. Mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Maysu, ndaw jus bu neex te naturel.
إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعظيم قدرك عند الله يا قمر.